Jigéen ju bëtt làmminam pour macc awra góor ñi la. Lu bon mi ngi nangu suñu dëkk bi. Lu Yàlla bëggut a gis moom la ñépp di def. Tere nañ ko ci góor guy def yëfu jigéen, waaye jigéen juy def yëfu góor. Dëgg la, internet ubbi woon na ay bët yu bari ci ay fen yu ñu yaakaaroon ni dëgg la. Waaye internet yàq na nit ñu bari, surtout xale yi. Internet moo tax xale yi ñàkk vrai sens mariage. Xale yu tey jii dañu xam lu bon loo xam ne ñun ñi seen ndey wala seeni mag xamuñu ko. Ak li ma gis nii moo tax may laajte ndax dina am ñu ragal Yàlla. Sunu xale yu jigéen yépp ñi ngi commencé di nekk ay lesbiennes. Góor ñi tamit ñi ngi commencé di ànd ak góor ñi. Li tax ma wax loolu mooy seytaane mi ngi yàq xale yu jigéen yi, surtout nag xale yu jigéenu jamono jii. Soo gisee xale bu jigéen boo xam ne dafa bëtt làmmiñ bi, bëtt bakkan bi, tuñ yi, cusu ween yi, jumbax bi ba ci suufam, ñooñu ñoo tax may wax. Dinañ la wax nag rafetal la. Waa ban genre rafetal mooy def nga bëtt sa làmmiñ ak ni mu méttee, méttit gënu ko metti. Dañuy dem ba ci seen awra bi dañ koy bëtt. Ma leen di laaj loolu ban rafetaay moo ci am, ku fay dem bay xam rafetaay boobu? Ndax loolu fa mu nekk kat dañ koo nëbb, dañ koy nëbb, kenn waru koo gis. Waaye nga dem ba bëtt ko, kan moo fa war a mën a dugg ba di ko xool? Ban rafet moo fa am ak ban taaru? Janq ji dañuy préférer bëtt seen làmmiñ parce que daf leen di dimbali suñu waree jouer trompette ak seen yëfi waa ji. Su jigéen demee ba bëtt làmminam mooy wane ni yàgg naa macc ay awra góor, te jigéen ju mel noonu mënuloo ko takk. Kon lu rafet amu ci. Bu ñu bëttee làmmiñ rekk pour macc awra góor la. Loolu nag signe la buy wane ni ndaw si du jànk, xam na góor ñu bari, te gémminam toilette publique la bu góor ñi. Jigéen ju bëtt làmminam pour macc awra góor ñi la, te waroo ko takk nag, infection bu bari la am.